Bismillah, alhamdulillahi waxda, wasalaamaani ala man la nabiya baada, amma baad. Mbokk yi, tey jii la ajuma, nekk 9 fan ci weeru koor 1447 ci gàddaak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy dëppook 26 fan ci weeru février 2026. Kuréel bii di Almarjix, muy kuréel boo xam ne day toppatoo lépp lu jëm ci tontu ay laaji diine. Lii mooy tontul 19. Laaj bi moo doonoon: ndax bëccëgu weeru koor, koo xam ne dafa jëfandikoo pompe asma wala mu jëfandikoo li ñu tuddee gaz oxygène, mooy gaz boo xam ne dañ ciy dimbale ku mënta noyyi ngir mu mën a noyyi bu baax, wala lu jëm ci xeeti pikiir yi, wala li ñu tuddee perfusion, mooy samp biteel, wala li ñu tuddee prise de sang, maanaam nit ki ñu jël dara ci deretam ngir di ci def ay analyse ak yu ko nuru. Lii ku ko def ci bëccëgu weeru koor, lan mooy atteem? Ndax dañuy jàpp ne kooram day yàqu, wala dañuy jàpp ne kooram mën na koo wéyal, mën naa wér? Ngir tontu loolu, xam nañ ne moos aji woor ji bokk na ca sart yi tax kooram mën a wér, mooy bëccëgu weeru koor gi yépp, la tàmbale ca xaruk fajar ja ba ba jant bay sox, day teet lépp lu jëm ci lu mën a yàq koor, al muftiraat, lépp luy lekk wala naan wala mu nuru lekk ak naan wala mu mën leen a wuutu, kooku da ko war a teet. Saa yu ko jëfandikoo rek, koor ga mën naa yàqu. Yii nag bokkuñu ay àtte, kon dees leen jël benn par benn. Bu njëkk bi mooy lu jëm ci pompe asma. Bu dee pompe asma moom, day mel ne li ëppoon ci liñ daan gis ci waroom xam-xam yu mujj yi, moom dañ daa wax ne du yàq koor. Nga xam ne moom dañuy wax ne kon ki asma mën nay jëfandikoo pompe bi, mooy pompe boo xam da koy pompe ci gémmiñ gi, daal koy xëcc mu dugg ngir mu mën a fattar ñi ak noyeem. Kon li ëpp ci liñ daa gis ci waroom xam-xam yu mujj yi, ñoom dañ daa wax rek ne moom du yàq koor. Waaye nag kuréel gii di Almarjix, ñoom dañoo gën a xóotal seenu gëstu, laaj ñi nga xam ne ñooy professionnels yi, ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ak ñi yëngu ci wàllu pharmacie, laaj leen pompe asma bi lan moo ko composé ak lu muy def ci yaramu doomu aadama. Scientifique yooyu mooy ñi seen xam-xam màcc ci wàllu paj, ñoom dañoo xamle ne jëmmi pompe asma bi ci boppam ndox la moo xam ne dafa nekk ci état gaza, waaye buñ ko pompee mu dugg ci gimiñ gi day nekkaat ndox. Ñu xamle tamit ne su réewut ak ki feebar war a jël ay doom rek, li doom yooyu di def ci yaram daanaka rek pompe asma bi da koy def. Nga xam ne kon lu gàtt-gàtt dana am ndox moo xam ne dana mel ne dana jaar ci bolik ki jëfandikoo pompe asma bi, ginnaaw ba nag dana jàll ba ca poumon ya ngir fattar ñi ak noyeem. Ci lii nag moo tax Almarjix moom dañoo jàpp ne kon kat ndekete pompe asma bii daa bokk ci yi nga xam ne day yàqu koor. Kon ki nga xam ne dafa asma, bu Yàlla dogalee mu am bis boo xam ne dafa yittewoo pompe bi, dëgg la war na koo jëfandikoo, waaye bu ko jëfandikoo nag nga xam ne ak kooram yàqu na, ba yoboo rek mu continuer lekk ak naan, te bu weeru koor wi jeexee mu mën a fay bis boobee wala bis yooyee, bu dee ay bis yu bari la. Bu dee gaz oxygène nag, moom dañuy wax ne moom daanaka rek ngelaw la loo xam ne day fattar ñi, mooy gaz yooyu nga xam ne léeg-léeg ñu indi kenn hôpital, nga gis ñu am luñ ko defal ca noyyikaay ba, bakkan ya, ngir mu di ko noyyee. Kooku moom loolu rek lay jariñ. Moo tax moom wuutuwut lekk ak naan. Moo tax bu ñu nattale woon ne nit daa woor ba mu yàgg loolu gaar ko, bu fekkee dañ ko réanimé defal ko gaz oxygène boobu kese kese, su boobaa rek bu fekkee ak wéram may na ko ko, na xam ne kon kooram yàquwut, ndax moom amul dara lu ko composé loo xam ne day nuru lekk wala mu mën a wuutu lekk ak naan. Ñaareel ba ci laaj bi moo di ne xeetu pikiir yi. Pikiir dañuy wax ne bu fekkee ne dafa nekk pikiir boo xam ne moom it Du pikiir yi vitamines yi. Dañuy wax ne pikiir yi nga xam ne ay pikiir yi vitamine la, yooyu moom day yàq koor. Amaa bu dee pikiir yi nga xam ne rek day xeex doomu jàngoro, pikiir yi sibbiru yeeg ñi jabet ñu leen di pikiir rek ak yu ko nuru, pikiir yi nga xam ne day xeex rek di faj, yooyu moom du yàq koor. Bu dee nag perfusion mooy li ñu tuddee samp biteel, ñoom noonu lañ ko miinee, kooku moom day yàq koor, ndax la nga xam ne moo composé biteel ba day bari yu bari yoo xam ne mën naa wuutu lekk wala mu wuutu naan. Moo tax nit ki mën nañu ko samp biteel, du ngeen gis sax ñu di ko jox ay ndox ak yu mel noona, ndax dafa mel ne rek mi ngi lekk, dafa mel ne it mi ngi naan. Kon yooyu moo seen àtte, noonu rek la demee. Ba ca tege moo di prise de sang, maanaam nit ki ñu jël deretam di ko analyser. Ah, loolu it nag la ci lañ cey ragal rek mooy bu dee dañ caa jël, dañoo jël ci deretam lu bari, xëy na mu néewal ko doole ba mu lott, du mën a àggale koor ga, su boobaa kooka am na ngànt. Waaye nag bu Yàlla dogalee ñu def prise de sang boo xam ne wàññiwu ko dara, teewut mi ngi dese kàttanam mën a woor, jëmmi jël gi ñu jël ci moom deret dong di ko analyser ak di ko jàngal nag, loola moom du yàq dara ca koor ga. Dafa xaw a nuroog li ñuy tudde alxijaama, moo di nàmputal, te sax na ne yonante bi woor na def ko. Kon loolu moom xeetu analyse yeeg yu ko nuru, jël ga ñuy jël deretam wala moom ci jëmmi boppam sax mu maye deret wala yu ko nuru, yooyu moom du yàq dara ca koor ga. Moo tax daal dañu wax ne képp koo xam dafa woor, bu fekkee ne dafa jël pompe asma, kon kooram yàqu na, na continuer lekk ak naan te fay bis. Bu dee dañoo jël deretam di analyser, loolu yàqul koor ga. Bu dee pikiir yi, dañ ciy ràññetle pikiir yi nga xam ne day faj ak di xeex ak doomi jàngoro, moom dong du yàqu koor. Bu dee nag pikiir yi nga xam ne day am ay vitamine yu muy def ci yaram wala lu mel ne samp biteel, yooyu moom day yàqu koor. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.